Coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baaga. Tribune yéene kaay naan maan jàpp ne gouvernement gu Sénégal gii mën naa teggil coono askan wi, teqalee leen nag jafe-jafe jaamu seeni soxla day nax sa bopp la. Yéene kaay bi dee média bi naan maan xoolal gouvernement Amadou Ba rek, gouvernement goo xam ne laaj war nañ ko samp ci mission lay dox wala it démission. Yéene kaay bi naan man daal di tekki ndombal tànkam ci lépp loo xam ne mooy jafe-jafe sénégalais yi mu waroon tàqaleeg moom. Moom gouvernement goo xam ne day tekki ndombal tànkam ci xeex goo xam ni dees na ko xeex njëg gi ni mu seere ci ndaw yi nga xam ne daal dinañuy sëngeem jaaxle, réew moo xam ne wut fi liggéey daanaka mook jaxan na ma soreewuñu. Ñu ne gouvernement de combat, combat goo xam ne ñàkk nga ko fayal laaxu yow moom dangaa dem ardo te kurpañ tàbbeegul téppét sa kanam. Moo tax Tribune naan askan wi xaar leen lii ci gouvernement Amadou Ba dey muy dige rek danaa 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 goo xam ne du masa. Nguurug Sénégal daal leen moo ko intéressé. Tribune ay wax de moom moo di nag daal di jël impôt yu cher tàbbal askan wi, di téppati ay entreprise ñuy tëj ak di daw di nax saay. Waxtu woow nga xam ne milliards yaa ngi tàbbi ci seenu gafa, ñoom nag ñoo am ab dund goo xam ne daanaka ak buura buur goo xam ne daanaka da cay booleeg buure. Yéeni kaay bi dee média bi naan man attention, lu ne mën naa am ci gouvernement gu yees gii nga xam ne daal dinañ koy taxawal nag. L'info yéeni kaay samp laaj nag ndax yaakaar nag mënta am ci Duudu Kam yi nga xam ne def nañ ko yees ministre de l'économie, du plan ak bu coopération bu Sénégal. Ñu teggi teg fee. Yéeni kaay bi dama fidélité ak président Macky Sall, waaye wax ci jaar-jaaram, parcours am diggante njàng ma ca Paris, expérience ba ci ingénieur financier, jaar-jaaram diggante ministère des transports aériens, AIBD ba ci FONGIP. Tey jii ndaw yi amuk yaakaar dëgg-dëgg ci réew mi nu muy doxee, waaye tam seen koom nees leen ko téyele ba yaakaar googee day duma sa yankeeku fa yàllaaxu. Réew mi quotidien naan man en tout cas yaakaar Ousmane Sonko yankeekuwul. Juge ba ci boppam daal dinay dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom juge ba ca Ziguinchor, ca tribunal grande instance ba, nee na Ousmane Sonko na turam tàbbiwaat ci liste yi. Walf Quotidien naan man procès bi ñu doon waxee ci wàllu radiation Ousmane Sonko la. L'Observateur naan bu dee gaa yaa ngi koy laam-laamee naan dañ koy toppit ab ndam la. Laas yéene kaay naan man en tout cas topp gu njëkk gi mooy agent judiciaire bu état bi nga xam ne dafa bëgg mbir mi nag ñu daal di koy tas. Yoro Moussa Diallo daal di daar daar ñaabar ñaabar dem ci cour d'appel bu Ziguinchor, fas yéene nag juge bi nga xam ne moom moo àtte Ousmane Sonko ñu déjjiti ko. Moom juge Sabassi Faye ne la daloon Hippolyte du matal mukk, riigu àtte laay def. Vox Populi naan man juge ba àtte na ko, xam le ni Ousmane Sonko ci boppam mën na doon candidat. 11 waxtu la audience ba daal di am lee. Avocat Ousmane Sonko yi di ko rafetlu. L'info naan man maître Khoureychi Ba dey ma ngay xam le ni ndam lii ndamuk Ousmane Sonko la. Juge bi nee na mën naa bokk ci élection yi. Jéem nañu pexe bu ne ngir baare Ousmane Sonko, waaye tey jii daje nañu ak juge boo xam ne daal am na fit wax la nga xam ne moom mooy yoon. Te juge Sabassi ci boppam dugg na ci taarix ba faw. Maître Clédor Ly ne jaaxle daal la ñu def, ndeke yoo am nay magistrat yoo xam ne am nañ fit te Sénégal war na leen tiitaroo. Te daar daar Ousmane Sonko dina dem wuti parrainage ngir fas yéene nag soobu ci élection yi. Vox Populi naan man tee gaawtu bañ a am, ndax agent judiciaire bu état bi ci boppam ma ngay xam le ni moom Ousmane Sonko juge ba ko atte moog El Hadji Sayer Faye, 16e adjoint au maire bu Ziguinchor, ay mag ak rakk lañu. Maître Abou Dialy Kane ne déet, foofu sori na sax, ndax nag dogal gi mënoon naa bañ a am. Ousmane Sonko délai biñ ko mayoon ngir mu defub recours da koo weesu. Maître Adama Fall ne juge bi ci boppam balaa ñu ko doon wax boppam moo waroon bàyyi. Le Témoin yéene kay naan man en tout cas juge Sabassi moom daal dinay bindaat Ousmane Sonko fa yàllaaxu turam ci liste électorale yi, daal di jël mbéj tell nag teg ci kanamu nguurug Sénégal, jël ab dogal boo xam ne taarix dee su ko fàtte, defaraat jikkoy yoon wi nga xam ne gaa yaa ngi ko doon salfaañe. Waxtu woowu ay ñoñam nekkun ci jàmm, nekkun ci salaam. Libération naan maan xawa caam genn jege ñaala Ousmane Sonko téye nañ ko ni ki démb nag. Ndey Fatou Fall Falla Fleur ñu ko doon àtte. Ndey Fatou ne man patriote laa ndax dama bëgg samam réew. Réew mi quotidien naan kon Ndey Fatou day procureur ba 3 at la sàkku ñu daal di koy tëj. Le Soleil naan maan attention de, Sénégal day gën di metti, di gën di tar, candidat yi di gën di bëri di dagaan baatu réew mi. Yéen kaay bi naan maan 126 la ñu woon, tey candidat yi dem jël parrainage yegg nañ ci 234. Soxna yi moom 16 dongu lan ci. Tribune yéen kaay naan maan Karim Meïssa Wade war a ñibbi ci Sénégal, war fi fekk moom doomu Abdoulaye Wade yi ñaar yoo xam ne mënees na koo teree nelaw. Benn bi mooy amende 138 milliards yi nga xam ne CREI ci boppam moo ko daal di wax Karim fay ko, te Karim lii bu ko fayul ndax mën na bokk ci élection. Beneen bi mooy moom Karim Meïssa Wade war na fi fekkaat président Macky Sall nga xam ne su dee victime dong victime, mënees naa jàpp ne Karim daal mooy victime am bu njëkk. Le Point Actu naan maan waa Parti démocratique sénégalais yooyee ni ki démb dem nañu ci cité kër góor gi jébbal seen njaal président Bougane Gueye Dany gannaaw bi nga xam ne ñàkk na soxnaam moom Dany Gueye. Délégation Parti démocratique sénégalais bi nag ci yónnee ak njiitalu Karim Meïssa Wade firndeel seenu naqar, seenu njaal, waaye tam bokk ak Bougane ak njaboot gi tiis wi. Tribune yéene kaay naan maan lu mu metti metti.
Metti bu leen fàtte ni soppi nañ gouvernement, soppi tur, waaye soppi wuñ doxalin. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne en tout cas ministre de la femme day ma ngay financé ay soxna yu nekk ca Kaolack ndangaan, soxna yoo xam ne nag bokk gis-gis ci boppam la ñu bokk, jël 10 million jébbal leen ñu liggéey. Ñoom soxna yi Calebasse bokk gis-gis teg ca 2 million, fas yéene ko séddale soxna yi nekk ca Kaolack. Jaara jaw naan xeexañu ko may te daañu wéy di xeex ngir soxnay Kaolack yi. Le Point naan man Cheikh Mansour Diouf jox nañ ko docteur honoris causa sa New York, def ko ambassadeur culturel bu UNESCO, citoyen d'honneur ca New Jersey. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu ay Sénégalais ñi ngi sëngeem nekk ci njàqare, lu toll ci 391 ci Sénégalais yoo xam ne ña ngay dund daanaka jaxaan na ma ca dax la barsa wala barzaq gi. Yoonu géej gi lañu jëloon di xaar fi mu ne ñu jële leen foofee andi leen Sénégal. Xale ya naan ña ngay dund métti, autorité yu Maroc ya bàyyee leen seen bopp. Ndox mani la ngir naan wala dem gaanuwaay sax amuñu ko. Sudul woon consul baabu bi nga xam ne moo leen di jox lekk ak naan, faatu nan bu yàgg fa Yàllaahu. Tribune Sport naan maan poule de la mort, Sénégal ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bi ma nga féetee ca groupe C ba, war ko bokk ak Cameroun, Guinée ak Gambie. Waxtu woowu jongante xaritoo diggante Sénégal ak Cameroun day boo moytul ñu dàq ko tàbbal ko géej. Sunu lamb naan maan diggante Modou Lo ak Ama moo nar a neex kay. Modou Lo naan kon yow Ama Baldé faaw nga xeex, Ama Baldé naan kon yow Modou Lo Ama yee bi moo la dérangé. Tribune naan man ka jëloon liir ya daal di koy tëmbal ci foos ca yëmbal, moom ma ko defoon jàpp nañ ko, waaye ña ca taxoon it bokk na ceeb ancien militaire teg nañ ko loxo. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Lu soxal bi la jotaay xibaar moo di lépp 30,000 ci ay signature la dajale ngir nag ay Sénégalais yuy jàmbat yokkuteg njëgal courant bi nga xam ne nemmeeku nañu ko. Moom Oumy Ndour, taskatu xibaar la, activiste la, dem na ko jébbal direction générale bu Sénélec. Toog na directeur ba sax, maanaam jiital Sénélec, waxtaan ak moom, nangu na ne kon njëgal courant bi cher na lool ba nag nee nañu feex 2 weer dinañ dajawaat toog xayma fu mbir yi toll. Ñu ànd seex Khalifa Babacar Ndiaye ak El Hadj Diène.
Lu ëpp 35 000 signatures yu ay Sénégalais amal ngir ñaawlu rek seeraayu courant yi ci facteur Woyofal yi, moom la ñu jébbal tey kilifa yi.
Sénégalais yi ñoom ñëpp dañu gis ne facture yi ñu leen mujjee indi dafa jéggi dayo. Dëgg la, nee nañ état bi am na lu mu wàññi si ndimbal bi mu doon dimbale Senelec. Dëgg la, li ñuy toggee courant bi pour mun ko jox nit ñi dafa yokku. Dëgg la aussi ne période bi ñu nekk nii dafa tàng, waaye loolu mënul tax koo yow nga yeewu sa facture rek ñu ful ko ba mu mat 300 yoon.
Ginnaaw ndaje bi, Senelec daal di nangu ñaxtuk Oumy Ndour ak ñi mu àndal, tàmbalee génne ay xalaat pour indi ci saafara.
Ñun bi ñu ñëwee sax dañu kontaan parce que xalaatuñu woon ne dinañ gis directeur général, on n'avait pas demandé d'audience. Donc mais ñëw na quand même ci njëkk ak vraiment dalal ñu ci anam yu rafet, moom ak ay directeur am, ay chef de service am ak syndicat bi. Mais nee nañ du si ñoom parce que du ñoom ñooy fixer prix électricité bi te ñoom yokkuñu. Mu jóge fa aussi mu ne dégg na li ñu wax, kon problème am na. Na Sénégalais yi dajale ku nekk sa facture, facture yi nga xam ne da nga ci am problème, agence ba nga nekk, gox ba nga nekk, ca région ba nga nekk, nga yóbbu ko fa, nga bind sa plainte. Si nangul nañ leen ko ne fii ak weer dinañ tase booru le 14 novembre incha Allah.
Lii doonoon tey wàll wu njëkk bi, dig daje fi ak benn weer ngir indi ci ay saafara.
Donc Oumy Ndour dafa mel ni kon mi ngi ci xeex bi feex 2 weer ñu xool ndax dina commencer porter ses fruits wala déet.
Jéego bu am solo la ñu def démb, te moom ci boppam mu ngi koy rafetlu ak taxawaay bi nga xam ne directeur général bu Senelec Am na ko par rapport ak moom initiative bi mu jël.
def na ko.
Dalal na ko ci njëkk moom ak yeneen directeurs yi ba ci syndicat wu liggéeykat yi. Et je pense que on ne pouvait pas espérer mieux. Comme nag kilifa gi ci boppam moo toog dégg, moom ci boppam mu reconnaître ne problème am na, puisque réew mi yëpp ñu ngi jàmbat facture yu cher yi, kon nañu toogaat fii ak weer pour xam. Mais man foofu mooy sama problème. Est-ce que kon ci diggante bi ku fayul dañ lay couper? Ban garantie la ñuy jox nit ñi?
Problème bi nag.
Ban garantie également la ñuy jox nit ñi ne facture yi effectivement cher na, nii la ñu koy wàññee? Ban garantie la ñuy jox nit ñi ne ñun Senelec ñun ñoo juum? Nan la ñuy def ci diggante weer bi?
Kenn xamul.
Donc foofu également je pense que bi tey ak waa këram war nañ ci gën a góorgóorlu, gën a communiquer ak askan wi, parce que amaana bu dul woon action Oumy Ndour bi, xëy na lii yëpp également duñ ko xam, wala ñoom ci seen bopp dañuy toog seen rukk rek noppi di seetaan askan wi muy souffrir, bàyyi seen agent yi ak population yi. Man nee naa la sama dëkk, waa ja nga xam ne moo doon indi facture yi dafa dajeeg sama benn yaay, mu ne ko man de dinaa am problème parce que yenn kër yi xala xaw ma nan laa fay duggee. Maire bi ne ko ci lan? Mu ne ma ah yaay booy, facture yii de, facture yi ma yor nii, am na kër yoo xam ne seeni facture jéggi na 20,000, alors que daawuñu woon fay loolu. Lii bu ma ko joxee Mbaa dinaa fi génn ci jàmm. Donc pour wax la ne ñoom ci seen bopp, agent yi nekk ci terrain bi di relever, di déposer facture yi, ñoom ci seen bopp seen xel dalut. Mais comme Sénégal tamit nitu jàmm lañu, xëy na mën nañoo maslaa suñu biir ba ku ci nekk xam également sa taxawaay. Waxuñu kenn ne songal agent Senelec, déedéet, nañ leen bàyyi parce que ñoom tam seen liggéey la ñuy def. Ay ndaw lañu, dañ leen a yónni. Ku jot sa facture, comme nee nañu ku jot sa facture mën nga dem ci agence bi nekk sa gox.
Am nga foo ko mën a rek.
Nga def fa réclamation, nga def fa plainte. Donc peut-être ñu dem ci loolu, mais man sama problème mooy ci diggante bi. Est-ce que dañuy couper nit ñi? Est-ce que dañuy forcer nit ñi ñu fay facture yi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne facture yu cher la? Woyofal bi tam ba léegi amagul solution, parce que woyofal bi, nit ñi li ñu mënul comprendre mooy yow boo yoree sa téléphone ak opérateur boo mënti nekk, boo jëndee njëgu 1000 francs crédit, mais nombre de minutes yi nga doon am du premier au 5, moom ngay am du 5 au 30 wala 31. Mais fii dañ la ne boo xesee ba jënd benn, compté tuñu 5000 wala 10 000 ya nga dugal, la ñu compté mooy la nga ca jënd ci kilowatt.
Doy na waar.
Kilowatt yooyee bu demee ba dugg tranche sociale ba nar ko weesu, ci lañ lay commencer gën a facturer lu gën a cher. Looloo tax 10 000 francs yi ngay jënd entre le premier et le 5 mën na wuute ak la ngay am ci kilowatt entre le 20 et le 30. Loolu nag la nit ñi mënul comprendre. Donc je pense que Senelec war na gën a communiquer ak nit ñi ci wàllu googee. Une fois de plus ñuy féliciter waat Oumy Ndour, parce que ni ma ko waxee démb, elle a réussi coup boo xam ne consommateurs yi réussiruñ ko, syndicats yi également réussiruñ ko, parti politique yi réussiruñ ko. Réussir na poser sur la place publique un débat boo xam ne sénégalais yi yépp la soxal, ba pare engagé combat bi, def ci jéego bu am solo démb. Ah, xanaa ñu xaaraat fii ak un mois.
Mu ngoog, ñu waxtaanee kon opération désencombrement voie publique ba nga xam ne centre ville bu Dakar, sous préfet bu Dakar Plateau, docteur Djibi Diallo ma nga ca. Démb moo nekkoon ñaareelu fan bi, doxantu na sa avenue Ponty de la République ak nag Pétavin. Foofee lépp lu doon xatal yoon wa daanaka yëkkati nañu ko. Docteur Djibi Diallo nee na nag suivi bi faw ñu amal ko ngir nag ña ñu fa yëkkati woon bañ a ñëwaat. Ñu teew lay kàddoom.
Démb ak léegi gis ngeen li fi jot a am, ay dizaine de véhicules la ñu jël, sabo leen, yóbbu leen fourrière, ak ay étages yu bëri yi nga xamante ne ñoo doon encombré circulation bi fii ci biir Dakar. Donc gis ngeen jafe-jafe yi ñu ci rencontré, waaye gis ngeen aussi njeexantel bi li ñu jot a def, gis ngeen impact bi mu am ci circulation bi fii ci biir Dakar. Parce que li wër bi wër mënatuñ continuer en tout cas ci situation bi. Donc loolu danañ wax nañu bàyyi tali bi daal ak trottoir yi. Mais parce que plan d'action la bu ñu mettre en place autour du gouverneur de la région de Dakar. Donc plan d'action boobu dañ ko déroulé et tant que pare wuñ ci objectif duñ ko arrêté. Suivi bi, on a mis en place des piquets. Fu ñu jot a romb rek da ngeen gis ñu bàyyi fa nit kuy surveiller. Kooku bu ñuy surveiller foofu ci terrain bi, ñoom ñoo lëkkaloog police. Bu ñu amee difficulté ñu woo police, police ñëw def liggéey bi. Tamit ñi nga xamante ne di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir artères yi te yegg seeguñ fa, nañu libéré artères yi parce que démarré nañ te duñu arrêté.
Suivi bi muy lu am solo, Simon Faye, comme ni ko préfet waxee.
Préfet docteur Djibi Diallo, parce que titre bi da ci am solo.
Docteur Djibi Diallo.
Djibi Diallo moom bokk na ci ñi nga xam ne administration Sénégal, en tout cas administration territoriale bokk na ci ñi ëpp diplôme ci fànn yu bëri nag yoo imaginer wul sax. Donc foofu la titre docteur bi jógee, parce que dem na ba à un certain niveau boo xam ne sax yenn ci ay kilifaam ñoo moo leen ëpp njàng, moo leen ëpp ay diplôme ci fànn yu bëri. Mais moom dafa rafetlu titre bi nga xam ne moom la yor, et surtout que administration Dakar Plateau, c'est pas n'importe qui moo fa mën a nekk, parce que foo xam ne palais ma nga fa, Assemblée nationale ma nga fa, mairie de ville bu Ndakaaru ma nga fa, loolu yëpp nekk ci sa circonscription ak yeneen yeneen institution, ay ambassade ak yeneen. Je pense que il faut quelqu'un comme lui nga xam ne yoon rek lay noyyee, lii la yoon wax, lii la ñuy def. Loolu tax mënuñu tolérer une fois de plus yenn encombrement yi ak yenn désordre yi nekk centre ville. Moom loolu mooy combat am. Tey jii c'est la troisième journée, hier mi ngi woon ci deuxième journée. Am na axe yoo xam ne déjà mën nañoo wax ne entre guillemets libéré nañ ko, parce que lañ fa teggi ci ay oto yu fa gaare woon, la ñu fa tegg ci ay deux roues, scooter ak yeneen ak yeneen, lañ fa tegg ci ay marchandises su jàmbur yoo xam ne ci diggu mbedd mi lañ ko teg, nit ñi war fa jaar, lañ fa tegg ci ay bagages yoo xam ne da doon gêner circulation bi. Mais boo fa demee tey jii, tax na ba yoon wi gën a féex, tax na également ba nit ñi gën a féex bu ñuy doxi seen soxla. Donc ordre boobu moom moo war a am, te moom ci loolu la nekk.
Équipe yi dañuy continuer te avertir na déjà ñi nga xam ne yeggaguñu foofee, parce que centre ville quand même y a plusieurs axes, ne leen góorgóorlu leen ba bu ñu ñëwee fekk rek ngeen defaraat seen toogaay. Donc loolee également da ciy am solo. Te keroog ci conférence de presse am mu ngi ko doon fàttali, koo xam ne da nga occuper yoon wi illégalement, doo xaar ñu indil la sommation. Donc kala fa nar a jege tam jële mën na laa bett, parce que ba nga fay toog amoo ci ndigal, amoo ci këyit. Donc moom tam bu naree ñëw, moom du la may dara. Léegi nag problème bi mooy na ci nit ñi jàngee leçon, parce que borom oto yi nga xam ne jëlee nañ fa seen oto yóbbu ko directement fourrière lu yéen, mais fourrière boobee balaa ngaa jotaat sa oto, mais di nga sonn, de sorte que amaana la taxoon yóbbu sa oto dootoo ko defaat. Donc foofu la nit ñi war a jàngee un peu leçon ci par rapport ak opération de désencombrement yi nga xam ne moom moo am. Mais une fois de plus ma baamtuwaat ko, lii bu ñu ko defee mu rafet, nañu fexe waaye ngel na continuer, loolu rek laay ñaan.
Muy lu am solo. Jaajëf Simon Faye ak rendez-vous bi 12h la.
12h incha Allah.
Grande édition bi ci 89.
Mais est-ce que du ma la bàyyi ak Ndeye Khady?
Déedéet, sama xuloo waale bu ma ko bàyyee.
Sa xarit la, sa xarit la. Mais ñuy gërëm.